Ak audio yi déjà ça date de longtemps. Def ci profito juste pour mën a régler son compte, mën a xool.
Ak audio yi am na, vidéo yi am na, ak audio yi yónnee na la ko.
Je confirme.
Mooy
Yónnee na ma ko loolu, te maa ngi xaar loolu mi ngi ci internet bi. Ku bëgg a gis, boo duggee ci internet bi gis ko, boo demee ci yenn site, yenn site pornographie gis ko. Waaw, donc juste pour dire que man maa ngi xaaraat yeneen audio wala yeneen vidéo mu génnaat, parce que li fi génnoon depuis 2, 3 ans, li ñu waxoon, c'est clair que y en a assez yoo xamante ne mën na génn te génnewuñu lépp. Donc maa ngi xaar yeneen génn. Ku ci mën jot, boo ci jotee, man buñ ko publier wul woon sax, man ma publier ko, parce que loolu ça date de longtemps, c'est juste une republication.
Publier say mbiru ki nga jàpp ne mooy.
Non, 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 dañuy waxtaan ku baax. Boo ma dégloo, man dama bëgg a juste, waaw, mais s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ok, s'il vous plaît, waaw, s'il vous plaît.
Dolli rek, s'il te plaît, s'il te plaît, 2 secondes. Dama jàpp ne yow da nga ne waa ji sa sëriñ la.
Dafa leer.
Mais ba ne nit ki sa sëriñ la, yaakaar naa ne mooy kilifa ku lay jëmale si Yàlla ak yooyu. Boo demee ba naan da ngay yëkkati ay awraam nar ko partagé, loolu moom du Sénégal quoi.
Non, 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 da nga ma dégluwul. Boo ma dégloo di nga dégg. Je veux dire, tey loolu noonu ñu koy def noonu di ko publier, je veux dire man ñu publier ko ak man ma gisal ko sama bopp, publier ko sama bopp, ça me faut au pôle nord. Xam nga lan moo tax bu ñu waxtaanee, bu ngeen ma dégloo rek di ngeen comprendre, parce que sëñ bi bu fekkoon deram daf doon yàqu, yàqu na bu yàgg. Xës nañ ko génnee, xës nañ teg ay audio, ay soi-disant ay audio ci internet bi, dévoiler ay secret, def di n'importe quoi. Ça c'est déjà, c'est ça, même si c'est
Soi-disant, c'est pas des audios qu'on a créé. Moom si boppam moo doon toog naan ay laal ma. Ay katt ma. Ma ay katt ma. Loolu bu ne soi-disant lu am la.
Ah Kali, bon, pour tout le respect que je vous dois, mais
Non, man it boo ne soi-disant yaa ngi dàq live bi, dama bañ. Waaw.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Écoute, avec tout le respect que je vous dois, man, on a parlé au téléphone tout à l'heure. Ma jox la des explications très claires. Loolu laa bëgg ñiy déglu ñu comprendre c'est quoi l'affaire. Maintenant, je veux que ñu nga bàyyi waale ma xel, xam ni man mooy sama wasila quoi. Donc waaw, non, dama bëgg rek nga bàyyi waale xel lool quoi, s'il te plaît, mon ami. Tu vois, waaw, d'accord. Mais merci beaucoup. De toute façon, j'aimerais donner des explications à tout le monde pour que ñu comprendre. C'est-à-dire loolu ça date de longtemps. Hein. Deux, Marème Sy Ndiaye, man maa ko yóbbu ci sëñ bi, moom en personne triandé na ma 1 375 000 yoo xamante ni daf ma wax nag versel, ma versel ko si banque bi, ma versel ko si compte naar bi mu doon ameel xaalis, parce que moom commercial la, daf doon liggéey, daf doon dem ay Richard-Toll di def ay vente, meew la doon jaay. Ñi ko xam dëgg, bu ñu déggee dinañ dugg, dinañ xam. Naar bi tout à l'heure déggante naa ak moom, 14 millions la yoreel naar bi, 14 millions la yoreel naar bi yu mu ko war a fay. Naar bi porté ko plainte, te nekkul moom kese, ñaari grossiste, ñaari fournisseur la amaloon problème. Kenn ki moo ko tëjoon kaso boobu muy wax noonu. Naar bi di ko wër ba tey gis ko. Naar bi bi ma dégganteeg moom tey di ko expliquer la situation, di ko wax ni ko dafa mujj jël ay audio yoo xamante ne c'est des audio yu yàgg, jël ko pourcentage sëriñ bi pour sëriñ bi jox ko xaalis. Daf ma wax ni ma kooku fan la nekk si àdduna bi, moom rek laay wër. Ma ne ko wallaay xaw ma ko. Ba yow Kali, jox naa ko sa numéro, ni ko peut-être yow di nga ko mën a orienter pour mu xam fan la nekk. Mais man dama waxtaan ak moom, ma ne ko li ngay def nii, tu vas pas réussir. Très honnêtement, tu vas pas réussir. Déjà man maa ko yóbbu si sëriñ bi. Bu ma ko yóbbu si sëriñ bi, mu ni dafa am problème mu xaalis, dafa bëgg ku ko ñaanal, ainsi de suite. Ma yóbbu ko ci sëriñ bi, ni ko ah, man de mën naa la boole ak sëriñ bi mu ñaanal la nga génn si yi nga nekk ko yaa ngi am ay problème de gauche à droite. Ma yóbbu ko ci sëriñ bi mu ñaanal ko. Moom moo ma ko proposé. Ba ñuy dem sëñ, man maa oto ba mu luyee, man maa ko fay, maa jënd carburant bi, ñu ànd dem. Bon, ñu ziare, benn 10 000 francs la yëkkati jox ko sëñ boobu. Foofu la ma sa yem ak sëñ bi. Barke alxuraani karim ak Yàlla, bu ma gisante waat ak sama yaay bi ma jur, maa ngi Canada. Barke Mouhamed laa la waaw, juste pour te dire que li muy wax noonu.
Marème, Marème yaay woote, bàyyi bu mu coupé, dinaa la dugal. Marème mooy woote quoi.
Donc comprendre nga, non, dina woote. Moom jëkkëram ci boppam woo na ma fi, saaga ko moom noonu, moom Marème. Wax ma ni ma ah waaw ainsi. Donc juste pour te dire que affaire bi noonu la demee. Moom mu wëlbatiku dem ut di n'importe quoi pour mën a chanter seen sëñ bi nekkul Sénégal. Dafa daw génn parce que elle est recherchée. Bu tegee tànkam Sénégal, jàpp ko, dugal ko ci kaso bi. Naar bi moom ma woo, naar bi tey déggante naa moom, mu ne ma 14 millions la ma yoreel. Barke Mohammed, mësul jox un franc sëriñ bi.
Bu weesoo addiya yu mu koy ziyaare. Sëriñ boo xamante ni bii tey donga yi nga xamante ni bii tey seen dépense, wax naa la ko tey téléphone, tey seen dépense dañ koo leb ci boutique bi, mu koy santé di ko laaj ay cent ay 6 millions la ko wax ni ko boo ma ko joxul ma publier audio yi ma yor ak vidéo yi ma yor. Mais maa ne ko du ko publier, moo xam, on s'en fout. De toute façon ñun gëm nañ la ba pare, te dara ci àdduna dootul tax ñu weddi la. Gënoon na fi metti. Donc am na yoo xamante ne bii nit ñi dañ koy jël di ko utiliser juste pour détruire la personne, et ça, ça passe pas. Bu ko neexee xoolal na def publication yu ko mën a neex si àdduna, lu mën na def. Barke Mohammed, gëm nañ ko te dootuñu ko weddi ba ilaa yawmi diin, ndax xam nañ ki mu doon. Xëy na nattu mënul ñàkk si doomu aadama, dal na si kawam, mais dañ koy dund ak fierté. Mais billahi wallahi wa taalaahi, barke Seydina Mohamed, sëriñ bi mus koo laaj 100 francs, mus ta jox sëriñ bi 100 francs. Moom moo doon ñëw en contrepartie, am problème ñu tëj ko ci kaso bi, sëñ bi di ko dimbale, di wax ni mbokk taalibe yi nañ dajale dara yónnee ko pour ñu. Billahi wallahi wa taalaahi, ak Yàlla bu ma gisaat suma yaay bu ma jur, sama doom yi ma bàyyi Sénégal, Yàlla bu ma leen tegaat bët. Billahi wallahi wa taalaahi, sëñ bi mosu koo laaj 1 franc te mosu koo jox 1 franc, barke alxuraani karim. Billahi wallahi wa taalaahi. Donc lii yëpp c'était juste, man dama ni bon, fallait que je vous donne des explications claires pour que ngeen comprendre la affaire bi nu mu demee. Donc moom
Kali, Kali, am naa question bala moo dem de.
Moom
Sa version.
Kali, am naa benn question, Kali.
Moom maintenant nag, non, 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 anyway, écoute, écoute, écoute man, je ne suis pas là pour wax kii gëmal wala bul gëm.
Léegi
Da nga def live, da nga def live, fallait ma dugg.
Ne quitte pas, s'il te plaît.
Non, man damay liggéey. Non, man damay liggéey, très honnêtement, très honnêtement. Non, non, damay liggéey ku baax, parce que alxuraan aw ma jot boobu. Non, dugal ko, xoolal, Yàlla, Yàlla, Yàlla mi ma.
Ok, may ma dugal ko, s'il te plaît. Marème, je t'ajoute. Mooy dàq quoi, comme ça xëy na Marème am na lu mu ko bëgg a laaj. Coupé na, donc mu ngi noonu, mënu ma ci dara, coupé na.
Non, man Marème ku ma bett la.
Non, waa xaaral.
Marème ku ma bett.
Xaaral Marème, attends.
Non, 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 Kali, dama lay expliquer benn affaire.
Non, xaaral rek, s'il te plaît. Ah.
On n'a pas droit d'utiliser nos phones. Yow bu fekkee ni que ni nekk nga si tubaab bi, xam nga.
Non, mais y a pas de question de lu leer.
Téléphone dama génn toog Non, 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 dama génn toog si cafétéria bi pour man bañ naa ko ba dama la période bi ngay live mën na am duma ko fekkee. Ma bàyyi le audio, je sais pas si teg nga ko wala tegloo ko. Je t'ai laissé un yeah, donc j'aurais aimé nga def loolu, man. Xam nga man lu ma la waroon expliquer yëpp expliquer naa ko. Donc écoute, que Marème dugg ak mu ñàkk a dugg, elle n'a qu'à dire ce qu'elle veut. Ma version, c'était ce que j'avais à te dire. Dama ne woon danaa la jox sama version dat sa jox naa la sama version. Kenn ku nekk xoolal lu dal sa xel nga gëm ko, et puis la vie continue. Sëñ bi tey laa ko gën a gëm, mbokk taal bi tey lañ gën a gëm. Loolu ça date de longtemps. Donc moo xam.
Yaa ngi dégg léegi frère, xaaral tuuti Abdoulaye. Marème, yaa ngi dégg? Marème, bul déglu TikTok bi, bul déglu TikTok bi, déglu si téléphone bi. Allo Marème, Marème, bul déglu si TikTok bi, déglu si téléphone bi.
Kali, j'aurais aimé, man dinaa enregistrer ce live bi, ma bàyyi ko noonu mu daw, parce que là je dois travailler, très honnêtement.
D'accord, léegi yow lan nga bëggoon dolli rek loo xam ne xëy na mu kii?
Non, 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 tout est clair. Ce que j'avais à dire, je l'ai dit. C'est juste pour vous dire que kenn ku nekk yaa moom sa bopp, doomu aadama bu nekk yaa moom sa bopp. Mën nga natt sa xel li la doy. Donc kenn ku nekk na gëm li ko neex donc.
Allo Marème. Waaw, bisimilah, lan nga bëggoon dolli?
Man damay xam nga moom nee dama ko amee 1 million 400.
Non, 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 waxuma loolu. Dama ni triande 1 375 000.
Lan nga wax?
Non, non, ma non, mosuma wax daf ma yoreel xaalis. Non, qu'on soit clair.
Bugguma dépasser parce que ñëpp ñuy
Triande na ma, dama ni triande na ma 1 375 000.
Mais Kali.
Jox ma un chèque non approvisionné.
Kali.
Non, moi je suis pas dans les détails.
Kali. Kali, moom, mais moom na déglu, moom na déglu.
Ndeysaan Marème Sy.
Na déglu, man dama ko déglu ba ma pare nga ma jël. Na déglu, mais na déglu.
Mayel Marème, s'il te plaît.
Kali.
N'importe quoi.
Bu nangu déglu ma coupé. Moom xam nga dafa ne dama ko ameel, dama ko triande. Ku mu triande, ça veut dire que da nga lekk xaalis joxoo ko ko. Tout sànq si ngoon envoyé naa la vocal parce que wax jooju daf ko wax sama jëkkër. Ba ma ko sama jëkkër waxee danga ma topp ko, ma ne ko yow tey yow yaa wax dama la ameel xaalis. Moom mu ne ma fan nga ma amelee xaalis. Vocal boobu dégg nga ko Kali wala déggoo ko?
Dinaa ko teg.
Waa kay, gis nga kii.
Léegi soo ma mënee déglu, ma laaj la benn question rek laa lay bàyyi la nga wax.
Déglu rek, yow yaa
Non, xaaral ma posé la benn question. Bu fekkee nangu nga déglu, benn question laa lay posé.
Marème, déglu.
Mais man woo.
Non, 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 dafa ndànk.
Marème.
Nga ma 1 million.
Ndax versé loo nga ma 1 375 000 ci compte naar bi ba pare joxoo ma sama xaalis, oui ou non? C'est la seule question que je te pose.
Léegi yow, Marème daf la yoreel xaalis, Abdoulaye?
Non, yo non, billahi wallahi wa taala, barke Cheikh Mouhamadou ma yaakaar àdduna ak alaxira, yoreelu ma xaalis.
Mais fay na la ko ba pare.
Non, fay na ma ko bien sûr, te loolu wax naa la ko téléphone man.
Ok, ah, fay na la ko. Ah, ok.
Yow loolu, eh non, écoute, écoute, Kali, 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 faut pas être contradictoire. Je t'ai dit ça au téléphone, oui ou non?
Non, pour nit ñi dégg man, c'est pour cela que je te pose la question. Da la yore loon mais fay na la.
Mais donc yoreeloon na ma xaalis, mais fay na ma ko parce que je lui ai porté plainte.
Kon bor amatu fa, kon bor amatu fa.
Non, non, bor amatu fa, musuma yoreel xaalis, man yoreelu ma xaalis, banque bi la ko yoreeloon.
Ok, donc donc
Naroon ma yaaxa suma liggéey. Donc dama la bëgg a waxal ni la triandé dama parce que wax na ma defal ma versement 1 375 000. Su ma ko porté wul woon plainte, dama ci topp di ci daw pendant presque 2 semaines pour mu fay ma suma xaalis. Loolu lay wax juste pour te dire à quel point elle est capable, la jeune dame. Barke Mohammed, elle est très très capable. Ñi mu dóor seen xaalis moo tax mu génn Sénégal. Sëriñ bi yorelu ko 100 francs. Maintenant pour fay ay borom moo tax mu ni xaaral ma teg deal, et ça passera pas. Elle se fatigue, ne plus publier lu ko saf, on s'en fout, mais elle ne va percevoir un dollar canadien, du ko laal. Maintenant, merci beaucoup. De toute façon, man maa ngi rejoindre sama liggéey. Et je vous en prie, maa ngi leen di jégaluwaat bu baax nag parce que wax naa ba sama xol sax jóg.
Jaajëf. Non, garaawul.
Maa ngi dugal ñëpp ñi fi nekk vraiment.
Fi la sëriñ bi fi la sëriñ bi toll la dañoo mel sa wasila quoi.
Waaw. Waaw, non, mais anyway, man sama wasila yàgg nañ ko laal te terewul maa ngi constant. Man moom laa gëm parce que lim may digal maa ngi koy gis, mosuma ko gis neexul Yàlla. Mi ngi may wax li may wax, man di ko dégg, man doy na ma. Moom na def lu ko saf, loolu moom la engagé, je m'en bats les couilles. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jaajëf, merci Abdoulaye, jaajëf. Donc dégg ngeen version Abdoulaye. Dinañu ñëw, xaaral ma jël am ku ma woo. Dinaa la kii nu mu tuddati, jëlal sa téléphone. Ah, maa ngi lay woo. Ok, dinaa leen jël gars yi, dinaa leen jël parce que audio yi dafa des ak yenn kii. Waaw, donc taalibe bi confirmé ne que y a les audios, y a les vidéos. Kii hôtesse bi, sama numéro France bi la, man la maa lay woo. Bu dee yaa ngi may suivre, yaa ngi may naan dugal ma, yaa ngi may suivre, yaa ngi may naan dugal ma, bi sama numéro France laa lay woowee. Attends, c'est Californie. Ok, ah, ok, allo.
Ci li nga wax hôtesse.
Ah, dinaa hôtesse kay, comme hôtesse de l'air nga kay.
Allo. Salaamaaleykum.
Bisimilah, ñëpp a ngi lay déglu.
Allo Kali, maa ngi ziar ñëpp, na ngeen def?
Ñëpp a ngi lay déglu ah.
Voilà, donc maa ngi doon yónnee ay message sax tellement que li muy wax dafa am incohérence ba nga xamante ni man jugé wu ma kenn, mais dafa am wax yoo xam ne logique la, parce que comme nee nga da ngay dugal ay vidéo waa ji, moom buggul nga dugal vidéo waa ji parce que na ma Yàlla baal, mais pour man il est complice, parce que comme nee nga da ngay dugal vidéo waa ji, mu ngi lay araftu pour nga bañ a dugal, moo tax mu lay woo noonu pour yàq suñu xel. Mais Yàlla daal moo xam, mais man gëmuma waa ji franchement. Te pour man ndaw si fan la war a egg ak sëriñ bi ba sëriñ bi di am audace di ko wax yenn yi? Man loolu mooy sama question, parce que sëriñ boo ñëwee si moom ak kanam boo ko mënta ak soxla boo mën a am, parce que say parents war nañ la doy ñaan. Ok, bu fekkee yow da ngay dem ci sëriñ, kooku sa choix la, ok, mais boo demee bay dem ci sëriñ am na limite, dafa am limite, am na yoo xam ne waroo fa egg ak sëriñ bi ba muy am audace wala tuppee di la yóndee ay vidéo naan la ay defal ma lii wala defal ma laa, ci li ma yaakaar daal. Donc ndaw si juum na foofu, juum na. Yàlla daal moo xam fan la dëgg bi nekk, mais juum na côté boobu moom, juum na foofu. Voilà, loolu rek laa amoon lu may wax parce que li si des yëpp dara wóoru.
D'accord.
Man ci li muy wax ci loolu laay sukkandiku pour wax ni juum na foofu, parce que sëriñ am na fooy yegg ak moom foo xamante ni waroo egg ak moom foofu ba muy am fit di la wax yenn yi quoi. Voilà, maa ngi ziar ñëpp, merci.
D'accord, merci, jaajëf. Donc xaaral ma waat sista bi, comme ça moom xëy na am na lu mu bëggoon leeral parce que moo kee comme sànq neexul ah. Donc xaaral ma woo ko après audio yi des na, dinaa leen tegal yeneen audio yi ah. Allo.
Allo.
Waaw, lan nga bëggoon wax nga ni?
Waaw Kali. Ma ne la moom day défendre po sëriñ bi. Xam nga pour laver po moo tax mu gaawantu woo sama patron bi ma amal problème, moo tax mu gaaw ko woo. Yaa may dégg?
Waaw.
Léegi moom Ba ma ko envoyé photo sëriñ bi ak vidéo yi ak audio yi, moom choqué wul. Nga xam ne kon ñoom ñaar ñoom complice. Man femme bi wàcc léegi di wax ne man war ma woon nangu am vidéo yi parce que dafa lekk sama xaalis te aw ma si benn preuve, mënuma si dara. Lii rek laa mënoon def pour nit ñi yeewu. Pour moom ëllëg dootu ko defaat kenn. Man defuma ko pour de l'argent ou defuma ko pour lan, parce que xam naa sama xaalis dem na ba pare. Te moom wax na ma ne yorul xaalis, jabaram nee na ma yorul xaalis, ba si Ablaye Diop mi coupé nee na ma sëriñ bi yorul dara, bu ko yoroon sax ñu jox la ko. Audio yi ma Ablaye Diop envoyé yëpp envoyé naa la ko. Man li may wax tatanew ma ko, fenu ma ko, ay preuve yu leer nañ laa la envoyé, vocalu jabar ji, vocalu Ablaye Diop, moom ay vocalam. Man sama àdduna fii ma toll amatuma lu may dawati parce que yàq na sama àdduna, tasaare na sama famille, dem naa gisuma sama njaboot, dem naa bàyyi sama jëkkër, dem naa bàyyi samay am di jàmm, dem naa bàyyi samay kër ak samay meuble, samay yére, sama lépp laa fa bàyyi. Dama mel ni ko dee. Yaa ngi may dégg? Man tey su ma amoon lu may nëbb wala lu may kii, du ma la woo, mais tey jii peut-être man exposé naa sama vie, mais damay sauver encore des vies. Parce que tey ku mu mënul lekk sa xaalis daf lay tëddee. Parce que ba mu xamee ne tey jii am naa problème ba liggéeyatuma, nekk si beneen dëkk, dafa ne ma dee may bégal. Ma ne nag kon lii man atu la. Te Ablaye Diop lu mu wax ne audio dafa yàgg, c'est pas vrai. Boo bëggee ma defal la sama capture date yi ma ko envoyé yëpp, ma defal la capture envoyé la ko. Su ma ko capturé envoyé, ma dugal ko, yow nga dugalaat ko, moom mu lire date yi.
Yàggul.
Te moom ba tey jii envoyé na ma message. Ablaye Diop xamul woon ne sa sëñ bi am na WhatsApp, ndax Ablaye Diop après normal la ko doon wooye, ndax après problème ba mu amee problème dañ ko tere woon WhatsApp. Téléphone WhatsApp boobu da koy nëbb, kenn xamul ne am na téléphone WhatsApp, amul, am na numéro WhatsApp. Ba jabar ji tey ba ko fa dafa ne ma sëñ bi yorul WhatsApp, ma envoyé ko numéro jabar ji, ma envoyé jabar ji numéro ne ko def ko signe ba si WhatsApp ba xam yow du message du dem. Kali.
Moom waxul waa këram sax yor na WhatsApp. WhatsApp bi daal yow la koy jokkool ak yeneen clients yi mel ni yow.
Waaw, ndax moom daf may envoyé ay sticker caga yoo xam ne dalay leen dañ ko envoyé.
Gis naa est-ce yi Mooy ci biir wax bi sax mu ngi naan yi ma lay yónnee ban position nga si bëgg.
Waaw. Waaw. Boo si gën a mën, boo si gën a mën.
Waaw, mooy Tubaab yi yu tourné yeeg yu rond yeeg.
Yooyu la may wax. Waaw.
Sëriñ bi Am na si téléphone.
Mi ngi noonu. Léegi yooyu fan la ko jëlee? Fan la ko jëlee?
Ah, sëriñ bi nag yooyu da nga koy Aduna Yàlla ko moom.
Moom moo sëriñ sëriñ bi. Kali.
Waaw.
Moo lekk sama xaalis.
Sëriñ bi day lekk xorom, nit la tamit.
Bu nekkee nit bu mu woote Serigne Touba, bu mu woote Yàlla, man taalibe Serigne Touba ak xel laa, Serigne Touba laa ko toppee woon.
Yàlla baax.
Mu nax ma si. Moo tax Serigne Touba daf koy weer chaque jour, day weeru, ndax Serigne Touba du ay fo.
Yàlla
Ablaye Diop moom di wax, moom Ablaye Diop moom di wax, lan moo ko tax, lan moo tax mu dem Canada? BND la doon liggéey, dañ ko dàq. Lan moo tax mu dem Canada? Moom mooy complice am numéro 1. Waaw, mooy complice.
Léegi yow kon Fas yéene woo ñibbi Sénégal bon?
Mënaguma ñibbisi, mënaguma ñibbisi parce que li ma amee mënuma ko. Bu ma Yàlla defee nag ba ma am samay xéewal yu taw féexe, dinaa xool lu ma woowee sama patron, parce que maa ngi moom yàgg nañu liggéey, ma xool lu ma ko fayee.
Mais lu tax expliqué woo patron bi que lii moo la dal, que da nga dem seeti ji benn waay mu am lu mu la jox nga naan lépp?
Parce que xam nga Sénégal loo expliqué dañ naan moo lekk na xaalis jaam pare dof dof, mais naar bi moo la gën a xam ne sëriñ bi moo ko lekk.
Parce que bu dee nee na ñu ngi lay topp presque 12 millions.
Ba moom
Yow 12 millions fan nga ko war a dugal? Loo jënd?
Jënduma dara, aw ma kër, aw ma oto, aw ma terrain, aw ma dara. Dama luye nekk ak sama njaboot di ko sutur. Dara aw ma ko dara. Man li ma waroon defaree sama àdduna moom laa ko jox. Man xam nga yow, man li ma amee sax loo.
Waa ji nee na yow aadiya bu gën a rëy 10 000 nga joxe, te yow da nga ne Lañ la doon dugal xanaa bët bi.
Waxul dëgg. Waxul dëgg, may la kali, waxul dëgg, waxul dëgg. Moom lan moo tax mu yéeg di defaat moom? Pourquoi moom muy yéeg?
Ah, mais wasilaam.
Pourquoi moom muy yéeg?
Wasilaam nga bëgg a xaawi sutura wasilaam.
Man ba ma ko envoyé vidéo, lan la ba góor la. Ma ne ko góor la, dëgg la. Ma ne ko waaye bu mu woot Serigne Touba.
Moom waa ji taalibe bi dafa ne sama sëriñ góor la, day yéex.
Waaw, ma ne ko bu mu woot Serigne Touba, ma ne ko fii ñëpp a dëng. Ma ne ko mais ñun woote wuñ Serigne Touba, woote wuñ si yonent bi. Moom bu mu woo ay taaliba. Ma ne ko ba pare man li ma gën a naqari mooy li ma def escroqué ma, lekk sama xaalis yëpp, te aw ma benn preuve matériel bu ma ko mën a signifier, parce que këram laa daa ñëw di ko indil. Chauffeur bi ma daan luyee dama ko daan fay 100 000 francs mu may yóbbu ba foofu.
Ah, moom nee na moom moo doon fay chauffeur, moo jënd carburant.
Waxul dëgg. Moom ba mu nekkee Canada léegi ba léegi mat un an, léegi mat 2 ans.
Moom sama problème fekk ko.
D'accord.
Sama problème bi novembre la woon, novembre la woon, te moom sama problème fekk ko, fekk na ko mu dem.
D'accord, léegi dinaa la jëlaat léegi, le temps gars yi intervenir, ma teg yeneen audio yi.
Waaw.
Waaw, baax na.
Ok, merci. Donc gars yi, ba léegi yéen ñi doog a ñëw naan résumé, yaakaar naa ne xam ngeen lu ñuy wax. Xale bu jigéen bi doon wax moo ne Sénégal la nekkoon di liggéey ak ay naar. Bi muy liggéey ak ay naar, naar yi di ko jox alal bu bari, muy dem di verser ji banque. Bu muy dem di verser ji banque, si la fekk waa ji nga xam ne génn na léegi si live bi, ne ko kaay ma yóbbu la si sama sëriñ, ainsi de suite, ainsi de suite. Si la ñu ànd, xale bu jigéen nee na ba mu demee gis sëriñ bi, ñu jox ko café mu naan. Boobu la ba léegi lu mu liggéey te ñëw jox ko sëriñ bi. Ba mu demee ba xam ne cóole ne yoratul dërëm, ñu commencé ko porter plainte parce que xaalis ba am na turu. Si lañ ko jël yóbbu ko kaso, tëj ko un mois. Bañ ko tëjee un mois, comme amaguñu preuve que dafa lekk xaalis bi, juge bi may ko liberté provisoire. Bañ ko mayee liberté provisoire, si la dégg am na beneen plainte bu 3 millions et quelque dugg na. Si la ne nag lii bu demee dañ koy tëjaat, te buñ ko tëjee mën na fa yàgg. Si la gàddaay daw génn réew mi. Ba mu génnee réew mi, si la jokkoo ak sëriñam bi, daal di ko ne: sëriñ bi, dama nekk si jafe-jafe, te lépp loo xamante ni maa ngi ko doon am, dam la ko doon jox comme adiya, nan nga ma mën a dimbalee ma delluwaat? Sëriñ bi ne ko dinaa la jàppale, ainsi de suite. Mais sëriñ bi daf ko commencé nag di ko naan yaa ma gën a xam, maa lay xoolee daal bëtu uurul ay ni. Waaw, dégg ngeen audio yi, sëriñ bi en personne moom wax na, audio yi existé na, du lu ñuy truqué, vidéo tamit existé na. Waaw, beneen mooy sëriñ, wax dëgg fa Yàlla, jabar boo taqul, naka nga ko mën a waxee audio yi ñu dégg nga xam ne ça choque? Naka nga mën a waxee tamit koo taqul appel vidéo déetawaay nooy tëddee sa diggi lal def comme ni la doy waar, nga téye sa bagage si kii te nga ne sëriñ nga? Loolu warul dal sëriñ. Mën na ma dal man mii, xaw ma dara, mais ku mbooloo topp loolu waru la. Donc nag moo tax waa jooju sànq dugg ne kii sama wasila la. Wax dëgg fa Yàlla, man bu ma toppoon nit ne mooy sama wasila, ma gis sama nit boobu nekk si yi la nekk, wax dëgg fa Yàlla ma wàcc la fa dem. Dama xamul nag est-ce que ndax jàmm la, est-ce que du luñ ko jox mu toog ñaam joodo mënatul bàyyi sëriñ bi moom it, allahu alam, Yàlla xam. Mais wax dëgg fa Yàlla nag, bu ma ñëwee ne yaay sama sëriñ, parce que yaa ma war a peut-être won yoonu jub, yaa ma war a ragalloo baakaar. Bu ma ñëwee ba si yow nga waroon ma ragalloo baakaar, ma gis la yaa dàq baakaar ñépp, aw ma lu may wëtati si yow. Parce que sëriñ moom buñ koy topp pour de la éviter la ay baakaar. Sëriñ mënoo la dugal ajana, mais mën na la conseiller ba nga tegu si yoon bi tax yow ëllëg nga dugg ajana. Mooy bul njaaloo, bul sàcc, bul wax lu dul dëgg, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais boo ñëwee sa sëriñ bi nga xam ne xam na ni njaaloo baaxul, nga gis vidéo en personne ñu mu téye di mballu te ñu toog bés bu nekk kilifa diine yi, aada yi dinaan téye sa bopp yow kose di si foo ba daanu, bàkkaar la. Sëriñ bi nga gis sa bopp vidéo sa sëriñ, nga xam ne kii moom la, du tricage, mu téye bagage am bi moom kott kott kott, jigéen nekkul si wetam ba daanu. Beneen bi nga gis appel vidéo mu daanu, yooyu yëpp tey nga ne kooku sa wasila la, sa sëriñ la, am nga si droit nag, libre nga nag, duma juger kenn. Mais wax dëgg fa Yàlla, bu doon man moom, kooku moom day doy sëkk, du doon sama sëriñ. Mais nit ku nekk ak fi nga yem ak sa kii. Donc dinañ ñëwaat incha allah. Dañuy jël yaakaar naa Avocat yaa war a Khady Gaye si kaw, tëjal sa micro s'il te plaît, di nga ñëw.
Kali, man dama bëgg a tënk te wàcc.
Allo, allo, allo.
Kali, mën naa tënk te wàcc.
Waa, d'accord, parce que man tamit comme damay xëy suba.
Waa Khady, Khady, mayal Khady Gaye bi mayal la xam lan. Bisimilah, ñu
Oui, parce
Ok, amul problème, amul problème, Kali.
ngi lay déglu.
Sama dëkk man damay expliquer rek parce que
Ñu ngi lay déglu.
Bu kenn yedd ndaw si, parce que ndaw si li muy def teyu ko. Man ndaw si fi ma koy yeddee rek mooy fi mu dem di wëri sëriñ. Nit ku nekk nag ak gëm-gëmam, parce que man xam naa ne adduna de du yàgg ba ma jóg naan maa ngi dem di wëri sëriñ. Sama sajaada xaaji guddi nii nga julli sa ñaari ràkk, lépp looy ñaan ñaan ko Yàlla dina la ko may. Bu la ko mayul nii nga gis ko nii, dina la ko may ci beneen côté. Dégg nga, parce que man cas bi dafa dal sama doomu mag. Sama doomu mag fii la nekk France, mu bëriwul sax tànk Sénégal, mais dafa am benn neveu am bu dem ci sëriñ jox turam. Le fait est que mu joxe turam, sama doomu mag bi Day envoyé lu mu am, da koy envoyé lu de même salaire am bu ko jotee da koy envoyé tout. Day envoyé neveu bi ba mujj di ko ñaanaat ay 10 euros wala 15 euros. Donc affaire bi dañ ko dul tey, buñ xasee ba dugg ci sëriñ dañ ko dul tey. Fi may yeddee ku jigéen ki rek mooy fi mu demee ci sëriñ, mais gis nga dafa am ku ko yóbbu ci sëriñ déjà. En plus de ça, man bu ñuy répéter sëriñ sax, moo bi daf may gën a métti, parce que kii waruñ ko woowee sëriñ, kàccoor lañ ko war a woole wala saay-saay. Parce que nit koo xam ne yow yaa ngi yore sa jabar, yaa ngi yore en fait kii jabaru jàmbur la di liggéey, bëgg aide, xëy na pour mu gën a développer ci liggéeyam la, yow nga jël ko sotti ko. Gis nga sama neveu bi, xaalis bi mu daan yónnee, liñ calculé biñ calculé, ça fait plus de 100 000 euros. Kaliphone, xam nga Poissy nga dëkk, HR laa dëkk à côté. Soo bëggee nga ñëw ba fii HR ville, ma won la preuve yépp. Duma ko génne nag parce que ci suñu biiru famille la, mais sama në kii doomu mag bi, benn doomu baayam moo dem joxe turam ci sëriñ, ñu di ko lekk di ko lekk ba mat 100 000 euros ci xale boo xam ne liggéey commencé liggéey nii rek, problème mu kese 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 la ne. Te xale bi demul Sénégal. Xale bi première kiwam, première voyage am, xale yépp ñi ngi dem Dubaï di dem fii. Xam nga fu mu dem? Umra mak, umra mak. Mais dañ ko yàq, yàq ko, yàq ko ba nga xam ne nii dërëm bu mu am du taxaw ci loxo bi. Il faut muy envoyé ko neveu bi nekk Sénégal, kooku yóbbu ko ci sëriñ ba. Mais gis nga bi affaire bi éclaté, munoo fexe ba am preuve ni jël nañ xaalis jox ko sëriñ bi, parce que sëriñ bi du nangu nga weef ko, du nangu lii, du nangu laa. Du bi affaire bi explosé boobu lañ ko yëg. Moo tax cas bi touché ma, parce que yéen a ngi yedd ndaw si naan ndaw si wóoru, ndaw si borom jëkkër looy uti ci sëriñ. Xam nga mën na dem ndaw kii nax ko, parce que comme waa ji ñëw wax naan way sama wasila la, sa wasila def lii, nga taxaw naan sama wasila la. Y a quelque chose, y a un problème. En tant que yow nga naan kii sëriñ la, waroon laa delloo si Yàlla, waroon laa ñaanal, mu ñëw di la def yi nga ne mooy sama wasila. Je sais pourquoi mu intervenir, juste pour ñu bañ a génne vidéo yi, parce que bu fekkee ne danaan vidéo yi yu yàgg la, mais lu yàgg tamit am na. Xam nga bu doon lu rafet la nga ne ah vidéo yi am na, mais duñ sikk sëriñ bi. Mais vidéo lu mu yàgg-yàgg, même bu doon 100 ans la vidéo yi am, mais c'est énorme. Mu taxaw am sañ-sañu taxaw ñëw jàkkaarloog ñi naan vidéo yu yàgg la, yu vidéo yu yàgg la. Yow gis nga loolu te topp ko ba naan ko nag kii laa gëm. Il y a quelque chose au Sénégal. Maa ngi jéggalu nag.
Am na solo maman, am na solo. Waaw, conseil de maman vraiment nag wax dëgg fa Yàlla.
Kali man na maa tënk te wàcc
Kaliphone, boo bëggee Poissy nga dëkk, maa ngi dëkk HR, on est juste à côté.
D'accord. Dinañ déggante incha allah.
Voilà.
Dinañ déggante maman.
Boo bëggee nga ñëw ma won la preuve yi yëpp niñ roccee xaalisam, compte bancaire am yëpp.
Si non, man maa ngi si dëkk bi, li ngay wax ni yëpp, li ngay wax ni yëpp dal nañu bari. Am nay jigéen yoo xam ne dañuy dem rek si sëriñ ne ko sama jëkkër dafa gëj a ñëw, seetal ma sëriñ bi tëddi ko.
Dégg moo tax nag il ñii jarul ñuy sutural, jarul ñu sutural, parce que gis nga lii iceberg bi dong la, lii nekk ci suuf, ñi jigéen ñeneen ñi ñuy def yu bon moo ëpp téeméeri yoon.
Y a du noir dans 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 les trucs souvent, mais Yàlla baax na.
Voilà. Voilà.
Jërëjëf maman, merci. Merci.
Merci beaucoup.
Donc loolu mooy le problème, parce que nee naa leen nit booy topp doomu aadama ne sëriñ la pour mu wan la yoon bu baax bi la, mais boo demee nag bay gis ki nga xam ne topp nga ko nag mu ngi si ndëngte, wax dëgg fa Yàlla, boo continuer di topp ëllëg Yàlla da lay duma duma waale ko. Sincèrement parler, man moom sama wasila moom day fekk mu doon nit ku jóg xuj, waaw, du si gis sax xool jigéen. Waaye audio yi ma dégg, kaay ñëpp ma ah kaay téegal sama, am na yoo xam ne kaay téegal sama, waaye kaay téegal sama, loolu musiba la. Ah kaay téegal sama, mais Yàlla baax na. Avocat ubbil sa micro.
Kaliphone man naa Damaa bëgg a tënk te wàcc de mën naa nekk.
Waa sëñ Babacar, bisimilah, daana la.
Waaw, ok, man waa ji bi mu wootee sax si suuf maa ngi lay wax naan la dama ko bëggoon a posé question, waan ndeysaan déggoo ma.
Live bi mu ngi dem de, man mu ngi dem, waxal, gaa ngi lay dégg, man maa tëj.
Ok, boobu maa ngi ko bëggoon a posé question sax, ndax boobu dama ko bëggoon a laaj ne ko yow nan la sa sëriñ nekkee ku bon ba pare, à part ça yow nga wëlbati ko waat ñëw naan da ngay jël nit di ko yóbbu, te yow sa sëriñ, sa bagage sëriñ njëkkoon naa génn ca début ba, yow nga wëlbati ko waat nit ñëw ci yow nga xam ne sa sëriñ bi baaxul, nit ñëw ci yow ne la man même bu fekkee nit dafa ñëw ci yow te xam ni sa sëriñ baaxul, pourquoi sans raison ngay jël kooku di ko yóbbu sa sëriñ? Te yow leer na sa sëriñ baaxul, ay at ci ginnaaw ay bagaasam génnoon te jigéen la ko fi defoon, yow nga wëlbati ko waat nit ñëwaat ci yow bu lay ne man dama bëgg a dem ci sëriñ, kooku waru ko faa yóbbu. Kon waa ji man question boobu laa ko bëggoon a posé far ça veut dire que man déggoo ma. Beneen bi ci topp mooy ngir Yàlla war a suuli jigéen ñi, fonk leen seen bopp, ngeen toppatoo seen bopp, ngeen xam fan ngeen di teg seen tànk. Ñii jëruñoo def ay sëriñ, duñ ay sëriñ. Ndaw si nag man li ma lay digal mooy bu fekkee mën nga changer numéro téléphone, bu fekkee yaa ngi may dégg fa nga mën di nekk, boo mënee changer numéro appel normal, ndax bala ñu laa localiser naar bi waa ji ci boppam fi mu toll nii eenal na la te bëgg na laa toroxal, te bul xam beneen li ma leen njëkk a wax mooy bu mu xam say doom fan la nekk. Deuxièmement, beneen bi ci topp mooy yow fi nga nekk, bu fekkee da nga yor appel normal téléphone, appel normal ak waa ji, dindil piis boobu nga changé beneen piis, ndax mën na ko envoyé naar bi, naar bi localiser la, topp la ba fa nga nekk, carrière la problème dëkk ba nga nekk, ñu jël la yanoo la fa yóbbu wàll Sénégal. Te boobaa da ngay gën a dugg ci beneen guute boo xamante ni doo xam fan nga jëm. Loolu na nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Bis boo yoree numéro appel normal buy dox ci dëkk ba nga nekk, waa ji nekk Canada bu ko yoree, coupeel ak moom numéro boobu. Bu fekkee même sëriñ bi da koo yore, coupeel ak moom numéro boobu, na sa WhatsApp bi di dox kenn ñu xam ne xamoo foo nekk, nga def lien boobu noonu moo gën a wóor bala ñu laa localiser ba pare fekk la fi nga nekk, carrière la problème. Bàyyi leen xel seen bopp bu baax, ngeen moytu sëriñ si, moytu ñi. Kalifan, wasalaamaaleykum, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, jërëjëf avocat, bisimilah.
Asalaamaaleykum Kali, ziar naa la, di ziar ñëpp ñu nekk ci panel bi ak colonel, ñëpp maa ngi leen di ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah Kali nag, man dama lay ñëw wax en connaissance de cause. Ndaw si commercial la. Damay wax dëgg rek te Yàlla suñu borom bi tax, ndax gis nga wàll xaalis commercial day bëri turu, ndax man mii moom laa doon def te am naa ci man it ay turu. Néew ma sërul de, mais millions yi ñu xayma fii ni moom la yore lépp joxu ko sëriñ si, parce que bi waa ji di wax, waa ji nee na ko, waa ji nee na la moo ko ñëw fekk mu ne ko temps yi dama am problème xaalis, boole mag sëriñ bi may ñaanal. Te ñun ñëpp, man mi commercial laa def, bu ma daan am problème mu xaalis dama daan dem ci sëriñ. Franchement dañuy wax dëgg te Yàlla tax, ndax liggéey ak liggéey xaalis noonu la mel, surtout commercial, xaalis léeg-léeg da lay réer, doo xam fu mu dugg. Kon moo ñëw ci waa ji ne ko yóbbu ma ci sëriñ, waa ji yóbbu ko ci sëriñ si. Néew ma nag sëriñ bi deful dara, néew ma sëkk ñu ñoom ñaar dara, mais ndaw si tamit na wax dëgg bi te Yàlla tax, parce que wax ji waxu la lépp. Wax ji am na yu mu bàyyi, ndax moom fi mu ne ni sëriñ bi rek la tuumaal, mais moom li mu def waxu ko, waxu la ko. Sëriñ bi dem na ci moom, jël na ci moom xaalis, amaana du 6 millions wala million bi mu wax lépp sëriñ bi moo ko jël, déedéet. Te moom ni ma déggee audio yi ak ni ma déggee sëriñ si di wax ak moom, mook sëriñ bi amaana yàgg nañu am relation avant muy génn dëkk bi peut-être. Xam nga Sénégal nag ñun dañoo am lu ñu tàmm, bu nit ki nekkee ci problème, ku njëkk a expliquer rek moom la ñuy faral, te duñ déglu ñaari version yépp. Du ma ne sëriñ bi ku baax la, du ma ne lu mu def lu baax la, mais ndaw si mënoon naa expliquer film bi yépp clairement. Buñ koy dimbali te Yàlla tax, ñu dimbali ko te Yàlla tax, loolu moo gën. Parce que ni mu def nii moom sëriñ bi rek lay tuumaal, mais moom li mu def au fin fond du ko wax, wala ni yëf yi demee au fin fond du ko wax, ndax xaalis bi yëpp sëriñ bi mënut a lekk xaalis bi lépp moom benn nit. Amaana am na problème ndax commercial la, man mii moom laa def, ah te am naa ci problème mu xaalis. Yore da ngay yoreel nit fi ngay liggéey, da nga leen di yoreel xaalis, te ñooñ boo leen yoree xaalis dañ lay tëj. Ala kuli àll, il faut nga fay xaalis bi wala ñu tëj la. Amaana yore na xaalis mu dem ci sëriñ bi bëgg ñaan, sëriñ bi tamit bu nekkee sëriñu bandi da lay profité, dina la tëddee wala mu an nga yóbbul ko xaalis pour mu di la dimbali. Te sëriñu Sénégal yi ñoom ñëpp benn lañu, duñ mënuñu dara ci liggéey, mënuñu ko wax dëgg Yàlla. Mais ndaw si na wax clairement ni problème bi demee, film bi am na yuñ ci sàcc, na ko leeral.
Ndax man xam naa li ma lay wax, parce que man xam naa ndaw si, xam naa ndaw si fi muy liggéeyee, xam naa ko. Na yëf yi leer, loolu laa ci bëggoon a dolli rek, na yëf yi leer. Su ma mënee toogaat fii ndax am naam leneen lu ma lay waxaat.
Lu ma la bëggoon dolli Li ma la bëggoon dolli mooy ndaw si bu dee lekk na xaalisu naar bi ba 100 millions sax, bu jékkee-jékkee am jafe-jafe dem si sëriñ, bu ko sëriñ boobu munta ñaanal, na ko bàyyi mu dem.
Ilaa nga wàccee ma après ma defaat demande yi. Waaw.
Wala même bu ndaw si ñëwoon def taatu neenam jëm si sëñ bi, sëriñ bi na ko ne subhanallah, woo taalibe ñu duma ko ñu dem. Mais du rôlu sëriñ nga am ay taalibe ne da ngay yóbbu ay nit ca yoonu Yàlla, di war a mën a invité loo nit ñi ñu war a def naka sudul noonu ñu bàyyi ko, yow nga nekk le pur kuy def loolu. Loolu nit mënu ko cautionner. Ndaw si même bu nekkee dëmm.
Loolu dëgg.
Waaw, xaaral tuuti tamit.
Waaw.
Da ngay xaar bu may wax, da ngay wax dañu ne tekk di la dégg.
Ok, allez-y, allez-y. Ok.
Dama la ne ndaw si même bu dee sàcc la, bu dee caga la, bu dee dëmm la, moom wootewul sëriñ. Parce que turu sëriñ moo garaaw. Boo demee ba toog ne yow nitu Yàlla nga, da nga war a am loo incarné. Bu nit ñëwoon def taatu neen ne la sëñ bi maa ngi nii, nga téegal ko mu jóge fa. Mais doo ne yow sëriñ nga, ay nit gëm la ne yow sëriñ nga, da nga leen di war a yóbbu ca yoonu Yàlla, nga ëlbatiku sa ay jabar ñu ngi ci kër gi, nga bàyyi ñooñu nga def ay appel vidéo, subhanallah, si sëriñ.
Waa, c'est parce que dafa am fu mu tolloog.
Déeta waay ngay def ay audio lu mot 500 audio, ay kaay katt ma, dégg nga ko? Yaa ko déggal sa bopp, kaay katt ma.
Dégg naa lépp. Bi sa live bi, sa live bi di kali bi muy commencé laay déglu ba ni may wax ak yow kay laa la wax.
Waaw, léegi sëriñ, ana sëriñ ak kaay ak audio, kaay katt ma, kaay katt ma si xale bu jigéen boo xam ne am na jëkkër, sëriñ bi am na jabar.
Dégg moom laa la wax, mani la.
Nanu fàtte lu xale bu jigéen bi def, na nekk trian, na nekk dëmm, na nekk doomu xaraam, mais sëñ bi kenn nit waru ko, ñëpp ci moom lañu war a dal parce que on a les preuves.
Waaw, moom laa la wax. Waa Non, non, attends, waxuma la man.
Dafa war a jeex Sénégal ay nit yu mbubboo diine gi, mais avocat bu koy wax déglu ma tamit ma daa, oh là là, da nga yàq sama live léegi.
Waa, ok.
Non, waxal boo pare, parce que booy wax may wax du ma xam sax li may wax. Waxal après léegi ma boo terminé après man ma wax.
Non, non, daanalal ma ñëw, daanalal ma ñëw ma expliquer la.
Non, munuma daanal li bu ma kii yaa ngi wax léegi, waxal loo bëggoon a dolli, bisimilah.
Daanalal ba pare. Non, dama ni la ma néew ma la sëriñ bi deful. Il faut ma nit nga xam nga comprendre man fi ma waxee. Dama ni la néew ma sëriñ bi deful de, sëriñ bi def na. Néew ma la ba tey deful, néew ma la bu kenn dal ci kaw sëriñ bi, ndax sëriñu Sénégal ñëpp xam nañ ne nii la ñu mel. Sëriñu Sénégal ñoom ñëpp la. Ku ci dem ci yow jigéen ñi, bu ñëpp doon wax, yow mi wax nga ko, bu képp ku ne boo doon wax li la sëriñ def, boo demee dinañ la, bu dee jigéen nga dañ lay jéem a doxaan. Loolu moom ala kuli al sëriñ Sénégal yi la. Ñii di def yëfu maama ni ñoom ñëpp la, ñoom ñëpp a mel noonu. Boo demee liñ leen njëkk a proposé ay wax yi doxaan. Yow nag yow yaay xool bu la ci neex, dangay nangu wala nga génn nga dem sa yoon. Loolu ci nit ki lay dépendre, ci yow, ci sa valeur ak ni ngay demee ci sëriñ si, ci yow lay dépendre loolu. Mais sëriñu Sénégal yi ñoom ñëpp a mel noonu, ñoom ñëpp a mel noonu. Mais dama ni la ndaw si moom na expliquer yëf yi clairement ni mu demee. Man affaire jalousie du ma ci dugg, ndax man dama lay dafa andi fii problème am pour ñu waxtaan ci. Man damay wax ndax daf ma dal ci mbirum xaalis, moo tax man ma yéeg di ci def sama contribution, ndax gis naa ni que mbirum commercial la, te commercial léeg-léeg soit nit dina yóbbu sa xaalis wala nga jaay nit bagage mu am manquant. Loolu yëpp bu accumulé wu na, bu dajale woo sa kaw, day nekk benn somme bu bëri, nga am turu boo xamante ni doo ko mën a fay léeg-léeg. Léegi nag loolu dina la pousser ngay dem di wut sëriñ boo xamante ne dala ciy dimbale ay ñaan pour nga bañ cee am problème. Boo ci taseeg sëriñu kàccoor yi comme moom ni mu taseeg waa ji, mu andil la gën laa dugal ci problème, au lieu ngay muy am muy lay andil solution sa problème, mais da la gën a dugal ci problème. Man loolu laa wax. Faut pas aussi nga yaakaar ne man damay dimbale sëriñ bi, sëriñ bi dimbale ma ko.
D'accord, jaajëf.
Non, non.
Colonel, colonel, bisimilah, loo bëggoon doole?
Voilà.
Merci.
Bi de man boo leen ma mayoon rek ndax ma mën a intervenir wàcc.
Ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Xam nga adduna bi dafa doy waar, mais nit suy wax rek na wax ak aqulaay taalaaw.
Sa déggin bi leerul de, bu dee ventilo wala télé dala jege, s'il te plaît, déggin bu métti sax la ñuy dégg.
Yaa ngi dégg léegi wala non? Bu yaa ngi dégg wala déggoo?
Bisimilah.
Kali, yaa ngi may dégg?
Day suus bu metti, am na bruit bu sew buy dem, mais waxal.
Waaw, ma ne ku jigéen ki moom la Sénégalais yi war a dimbali, parce que moom dafa ñëw fii indi pour ñu dimbali ko, dafa ñëw indi solution am pour ñu dimbali ko. Dañ ko war a dimbali. Dimbali biñ ko war a dimbali mooy dafa ne dafa bëgg a gis ay doomam ak njabootam te mu tëkku. Loolu la wax ne tamit dafay waxaale pour sëriñ bi ñëpp moytu sëriñ. Loolu lu important la ci réew mi. Mais nag naa leen xamal ñaar: sëriñ du question ku ñu gis rek ne mooy sëriñ. Gis nga, xam-xam soo ko amee, su fekkee nga nekk ku ragal Yàlla, bu ñëwee day yokk sa ragal te Yàlla. Xam-xam boo ko amee nga ñëw fekk nga nekk kàccoor, boo ñëwee day yokk sa kàccoor, te da ngay gën a nekk kàccoor, parce que da ngay jël li nga jàng di ci noot nit ñi, di leen di toroxal, di yàq seen àddina. Nañ ko wax, soit c'est clair, loolu lu leer la. Beneen bi, kii nee na pour boo yoree xaalis, xaalis bi dem. Ñu du ñëpp ni ñuy yoree xaalis ñoo bokk demit demin. Yow mun nga yor sa xaalis fekk demeewul noonu. Moom mu yor xaalisam fekk ne dafa bëggoon a taxaw ci place bi, yàgg fa, sax fa, ndax mën fa nekk. Yaakaar na bu jokkoog sëriñ bi, comme bu ko joxee dara mën na faa yàgg. Loolu tamit mën naa ne. Waaye beneen bi ci topp mooy Sénégalais yi ñoo war a dimbali ku jigéen ki. Nan lañ koy dimbalee? Mooy nañ ko dimbali ngir Yàlla. Bu laajee sax kali laajal ko Sénégalais bu mën jox ko ndax mu gën gis njabootam. Loolu mooy li am important. Nañ ko dimbali te Yàlla tax, dafa soxla ndimbal. Bu mu nëbb naan ay dama ci bëgg a feeñal sëriñ bi. Non, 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 na ci dafa am problème, dafa soxla gis ay njabootam. Na ko Sénégalais yi laajal, dimbali ko ngir Yàlla te Yàlla tax, dajaleel ko, ñu jox gaa yi, jox ko. Boo amee 10 indi, boo amee 5 indi, boo amee 200 indi, ku mën million indi, ku mën loo mën nga ñëw nga joxe, ñu jox ko. Moom loolu la ciy laaj, parce que moom fi mu toll nii kaabu critique bi xam na ne bu ñëwee Sénégal ñu jàpp ko. Léegi nag ñun Sénégalais yi, comme dañuy bëgg fu ñuy jaamoo Yàlla saa su ne, di bëgg li ñuy lijjat, nañ ko fa defal ndimbal, nañ ko defal ndimbal jox ko. Looloy dëgg. Ñu jël dara jox ko, dimbali ko te Yàlla tax. Looloy dëgg.
D'accord.
Man daal loolu laa amoon lu may wax. Nañu dimbali ku jigéen ki, parce que ku jigéen ki laaj na ñu dimbali ko. Dafa laaj trop pour ñu dimbali ko.
Merci.
Loolu laa amoon lu may wax. Ne nag sëriñ bi moom sëriñam la, ki ne kooku sëriñam la. Bu la neexee nga jàpp ko def ko sa sëriñ, waaye ñun xam nañ ne sëriñ moom kiy woote ci yoonu Yàlla, Yàlla danaan ci Alxuraan: fa taamaruuna bil maaruf fa tansu alam munkar. Dee leen digle lu baax di tere lu bon. Yàlla nee nañ boo leen gisee ñuy digle lu baax di tere lu bon, dee leen jàpp ci ñooñu. Ñun képp ki ngi digle lu baax di tere lu bon, ci kooku la ñuy jàpp. Ku mu neex na nga def ko sa sëriñ, waaye ñun sëriñ bi ñu mën a jàpp mooy ki nga xam ne day digle lu baax di tere lu bon. Wasalaam. Man loolu laa amoon lu ma ciy wax. Léegi nag ku jigéen ki nañ ko dimbali. Laaj na ndimbal, na ko
Dégg nañ loolu, jàll na, jaajëf. Temps bi xoj, jaajëf, message boobu jàll na, jërëjëf, jërëjëf Ceddo. Colonel, ubbil sa micro s'il te plaît. Colonel wala nekku fi. Dande la ñëw soldat, ubbil sa micro. Colonel, xaaral ñu wàcceel nga ñëwaat comme bon.
Waaw Kali frère.
Non.
Maa ngi lay ziare.
Dooli ziar bu wér.
Te di la bëggee mbiɗa salminma, mbiɗa weltoroma e live uji maɗa tout temps.
Bisimilah.
Lu ma amoon tuuti rek lu ma ci wax mooy xam nga genre charlatan yi dañu bëri Sénégal. Te fu gaayen bi bàyyee rek foofu lay teg sama baaraam, mooy jigéen bi dañ ko war a dimbali. Te parce que genre sëriñ yi bari nañu Sénégal li nga xam ne yàq rek la ñu mën, mais mënuñu defar. Te ñooñu yaakaar naa ne ñoom ñoo tax ba tey ñuy wax lu ñaaw ci yenn kër diine yi, genre kër El Hadji Malick yi ak kër Sëriñ Touba yi ak yooyu, mooy nga xam ne genre charlatan yi nga xam ne dañuy laqatu ci ginnaaw. Te ñooñu tamit yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo leen war a xeex, parce que gel bi mënoon na nekk sama sœur, mënoon na nekk sa sœur, mënoon na nekk sa cousine, mbaa mu nekk sama cousine. Donc yaakaar naa ne bu demee bay woo Kaliphone, te mu xam Kaliphone nu mu mel ci réseaux sociaux bi, c'est parce que vraiment dafa soxla ndimbal. Man daal lu may wax mooy gaayen bi ci boppam, du ma wax sax sëriñ bi, kii du sëriñ, parce que yow wax nga ci sëriñ, yaakaar naa ne da lay won yoon bi nga war a jaar pour Yàlla dimbali la, dugal la aljana, mais pas sëriñ bi nga xam ne kuy wone ay awram nii. Mais nag waxoon nañ ko ci Alxuraan, aduna buy dem bay waaj jeex dina am ay nit yoo xam ne dinañ mbubboo sëriñ, nit ñi topp seen ginnaaw pour yóbbu leen safara, mooy genre sëriñ yi.
Xam nga, parce que sëriñ yi dem nañu léegi, ay charlatan ñu ci gë ñoo ci ñoo la ñu desee, moom la ñu desee nii tey, nga xam ne di arnaquer jigéen bi. Jigéen bi nag mooy li ma leen wax tey, genre mara yi, ils s'attaquent à des proies les plus fragiles. Proies yi plus fragiles nag mooy jigéen yi ak ñu nga xam ne dañu am ay problème. Ñu yaakaar nag suñu demee ci genre sëriñ yi dina leen fajal seen problème, far nag ñu gën a am ay problème yu bëri. Loolu moo dal suñu sœur bi. Xam nga, xam naa ne dafa amoon tuuti jafe-jafe, ñu ne ko voilà, xam nañu fi benn mara ba nga xam ne dafa gaaw ci loolu, parce que léegi lépp Sénégal mënul wax mënuma. Ku bëgg a jëkkër, ñu ne moom, ñu ne la xam nañu sëriñ boo xam ne daf ci gaaw. Boo nee dama am dañ ko ma liggéey, ñu ne la xam nañu benn sëriñ. Sénégalais moo mënul wax mënuma maa xawma. C'est ça le problème. En tout cas, sëriñ bi nañ ko weer, Kaliphone nañ ko weer, parce que genre yu mel nii dañ leen war a weer, kër waru leen sutural, parce que ñii ñoo yàq Sénégal, ñii ñoo, voilà, waruñu nangu loolu en tant que des porteurs de voix. En tant que des porteurs de voix, genre yu mel nii dañ leen war a éliminer ci àdduna bi, éliminer leen Sénégal, parce que ñoom ñoo tax ba tey zizanie bu nekk Sénégal yépp lii la. Boo déggee ñuy wax ne ñu ngi ay s'attaque au kilifa diine ak yooyu, parce que genre yu mel nii la, genre yu mel nii moo tax. En tout cas maa ngi jégalu, di rafetlu say live, di la wax ne daal fu ngay wokkatu daal nga na nga xam ne foofu mooy xasan. Voilà.
Jaajëf.
Donc je suis fier de toi.
Donc gars yi ñu déglu Salihat, après ñëwaat si audio yi.
et puis
Merci soldat. Salihat, ubbil sa micro, ñu continuer audio yi, après ñu ñëwaat. Ah.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay ziyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi dolli ziar.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi sant borom bi.
En fait, man cas bi li ma ci bëggoon a wax mooy donte sëriñ bi li mu def kenn rafetlu wu ko das, parce que nit su amee problème ñëw si yow, soo ko mënta jàppale, bàyyi ko mu dem. Mais xale bu jigéen bi alors moom dafa ñëwoon pour ñu ñaanal ko si boppam mu dem. Mais lan moo fi indi xamante ba appel vidéo di am, ba audio di am? C'est parce que moom lim ko wan la. Xam nga tey Sénégal soo waxee ñu ne ay dangay faral sëriñ bi wala faam yàq faam. Déedéet, kali ñëw ñaanlu rek, wane wo benn kanamu ñàkk fayda, audio ak vidéo amu ca yoon. Mais femme bi bu fekkoon am na personnalité am si boppam, xam moom mooy kan, su sumaa nga am jëkkër, yenn yi danga koy moytu. Gis nga fii xale jigéen yi fi am jëkkër yépp, xale góor yi di leen topp, di leen def naka sudul noonu, c'est parce que yéen yéen a ko wane. Soo amee jëkkër da ngay am nooy doxalee, amal sa caractère, am sa fulla, am sa fayda. Man su ma demee, su ma ñëwee tey jii nga may ñaanal, man dinaa la wax li ma yëkkati, nga ñaanal ma ma dem. Mais yow nan ngay ñëwee si sëriñ, yow nga ne kii ab sëriñ la, ngay ñëw di ñaanlu ba audio di ca am, vidéo di ca am, appel di ca am, ba tey nga taxaw, alors que yow bi ngay dem da nga ne waa ji da nga am problème, na la yóbbu nga ñaanlu. Kon yow leer na la yow 12 millions yi ñuy wax, xawma 13 millions, lépp lépp joxoo ko sëriñ bi. Gis nga nopp wax nag bu dofee, nopp yi koy dégg dafa war a wér. Danga am problème mu xaalis, dem pour mu ñaanal la si sa problème boobu noonu. Fii ku fi am problème da ngay dem ut ku la ñaanal pour affaire yi sedd. Yow nag am nga problème, dem nga pour mu ñaanal la, war nga ko kanamu ñàkk fayda, moom tamit mu def yëfi cuune, nga ne sëriñ nga am ñu topp sa ginnaaw, nga ñëw topp si benn jigéen si lim la wan. Est-ce que yow wax nga ko ne am nga jëkkër? Est-ce que moom xam na ne am nga jëkkër? C'est parce que yéen da ngeen di làkkatu. Soo leen di def seeni affaire da ngeen di làkkatu, doo leen wax cause bi lan la. Man dama yaakaar ne yow soo ko waxoon am nga jëkkër, ah man de man xanaa yow doone yow jiite nga mbooloo ñuy yaakaar la, nga ne yow danga fa bàyyi sa jabar ñëw di topp ay xale jigéen ñu ndaw. Waxoo ko ne am nga jëkkër, neel am nga problème, dem nga def nga fa sa affaire de ñàkk fayda, parce que yéen ni ngeen di xoolee góor, wala leen gisee ku leen intéressé wala koo leen bëgg a dóor, nu ne ngeen di dikkee ci seen bopp. Wax nga ko sa kanamu ñàkk fayda, gis na ko, fekk si na la si ba tey yéen ñaar li leen dal dal leen, soxla nga xaalis, nga ne xaaral ma jaar si moom dóor ko.
D'accord.
Léegi waaw, merci, man loolu laa xalaat Kali.
Merci.
Maa ngi jéggalu bu baax.
Amul solo, jërëjëf. Ok, ma am ñu ma dimbali tuuti rek, xëy na TikTok bi daf bëri ay xale.
Kali, man dinaa wàcc, mais dinaa la yónnee ay audio pour yow it nga comprendre li ma lay wax. Xam nga booy bu ñuy waxtaan rek, nañuy waxtaan ci dëgg rek. Man dinaa la envoyé ay audio pour mu nga xam ne li ma lay wax nii dëgg laa la wax. Ay preuve laa ci am.
Audio wu la.
Non, danaa la yónnee audio yi sa WhatsApp.
Waaw, baax na, bisimilah, maa ngi koy xaar.
Ok, merci beaucoup. À tout à l'heure.
Ma wax leen leen TikTok bi dafa bëri xale, mais ñëpp xam nañ ne am na ñoo xam ne mën nañu def lenn loo xam ne buñ la ko defee mën nañ la nelawal tëdd ak yow. Pourtant du sa ñàkk fayda. Comme xale bu jigéen bi léegi wàcc lu mu wax naan boo ko waxee am nga jëkkër, Mais boo ñëwee am problème sa fi ngay liggéey, di ñëw di wax sëriñ ñaanal ma, looy demee sëriñ mu naan dama am jëkkër? Yow da nga ñëw pour ne sëriñ bi man ne dama tàllal sama loxo pour nga ñaanal ma. Ki woo boppam ne sëriñ, fi mu téye loxoom di la bës nii di la mocc 10 minutes wala 15 minutes, mën nga toog ci saal ba ñëw tëdd, mu tëddee la ba nga yëmal xiyam nga doog a yeewu. Ay xale ngeen nag, moo tax peut-être xam leen loolu am na. Yàggoo dégg Sénégal ñu ne nit nuy na nit yóbbu nañu, damay jaar ci digg bi, xuur yi wala koo yi, pour ngeen comprendre quoi, parce que faaw ma jaar ci digg bi, ngeen baal ma, du sama langage, faaw ma jaar ci digg bi pour ngeen comprendre kali lii la bëgg wax. Nga nuy nit, ñu jàpp ko dóor ko bala yóbbu gendarmerie, ñu ne koo yi la yóbbu, koo yi la yóbbu. Léegi lu yóbbu kooyu nit mënul def nit ki ñëw gëlëmal la yow, mu laaj la sa bopp nga jox ko ko, mënul loolu. Mën na kon ay xale ngeen, moo tax da ngay gis nit taxaw buntu banque, nga dugg ci banque bi récupérer 30 millions, nga gis benn paa boo xamante ni day sol yu xoteeku ñëw ne salaamaaleykum sama doom, xam nga di ko jox.